وجهت وجهي ذا غرب من الله بجاه أحمد.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, bakkan bu nekk dana mos dee. Kon loolu bu leen ko yóbbu fu mu nekkul. Alayhi salaatu wasalaam dal di dellu seen néeg ba mu nekkoon, kër Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Mu demee dal daanooti xëm ximali, waaye bi mu amee diir rek mu dégg jàkka ji ñu nodd. Bi mu déggee nodd gi rek dal ne bërëb bëgg a jàpp, daanu na ñetti yoon xëm. Bi mu ximmali ko, mu woolu Seydina Bilal ne ko: "Demal nga woo Abu Bakar mu ñëw jiite jullit ñi. Jullit ñaa ngi ci jàkka ji di ko xaar." Nga xamee ne Bilal wooyu ne Seydina Abu Bakar, seen xel dal di ñaaw ne am na luy bëgg a am. Mu dégg seen yëkkat yi, Seydina Abu Bakar dal di jiite jullee gi ba julli gi àgg, mooy dellu siwaat. Benn bisu alxames ni mu tëdde nii, jullit ñi ñëw. Fekk na ci bis boobu, bisu alxames la, jullit ñi ñëw toog wër ko. Mu daldi ne: "Indi leen ma këyit ak daa xalima, ma bindal leen téere boo xam ne du ngeen réere ci mukk sama gannaaw." Sidna Omar ne: "Ah, yonentu Yàlla bi day, métit bi ëpp na ko doole. Du téere Yàlla baa ngi fi, Alquran, ñu ngi koy soxla wunu beneen téere." Moom ni mu ko gisee mooy métit bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu, métit bee tax. Waaye am na ñoo xam ne dañu ne biñ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musula digle dara ñu diit diital, bi mu santaanee nañ ko indil mu bind, te moom mësula jàng, mësula bind, xamul nu muy bindee, ñu seenu kéemaan koo xam ne kawteef lay doon bu jóge ci Yàlla. Waaye boroom xalaat yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci xalaat bi, ñu daal di werante. Bu coow li bëggee yëkkatiku, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëreet, mel ne ku dara jotul, ne leen: "Werante ci kanamu yonent yellul, jóg leen, dem leen." Ñu daal di dem. Benn bisu altine, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi toog, na Aïcha toog, Abdurahman ibn Abi Bakr mi nga xam ne mooy magi Sayyidatuna Aïcha toog ci mbooloo mi, amee benn soccu di soccu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xool rek soccu bi. Aïcha xam ne dafa soxla soccu bi, mu daal koy fab ci Abdurahman, dagg cat li, fëgg ko ba mu set, jox ko yonent bi, yéyal ko, jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu socc socc bu gën a rafet boo xam ne mu socc bu mel ne noonu. Noppi loxoom yolam noonu, socc bi wadd, mu fab ko dellu. Mu wéy ci metti itam. Waxtu woo xamee ne rek jóge na ci xam bi ak tàngaay bi, tàngoor bi koy dal, mettit bi dominé ko. Benn bis mettit bi mettee, ñu am garab boo xam ne dañ koo indi, bi mu nekkee ci xëm gi, ñu dugal ko ci gémmiñam. Bi mu ximmili ko, gis ne saxal nañ ko ko, mu naqari ko lool, mu yedd leen, wane nag képp ku fi nekk na ci góox, na góox ci garab bi, ñépp ci garab bi. Benn bi Sayyidatuna Aïcha rek nekk, mu fab boppam, bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fii. Sallallahu alayhi wasallam wax na ci bi mu daataan ak si diggante boobu ne: "Haza awaanu qitaai abhari min akalati Xaybar." Maa ngi yëg nii léegi sama siddiitu mbuumu xol ci dagg ca la ma mosoon ca yàpp Xaybar. Sayyidatuna Aïcha mu ngi teg bopp yonent bi fii. Mu ne bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi teen naan: "Bal ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la." Maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe, maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe léegi, maa ngi jëm ca àndandoo ji gën a kawe léegi. Dal di gëmmaat. Nee na bi ma yëgee bopp bi diis, ma xam ne jóge na fi, ma jiital benn njeganaay teg ci boppam, yuuxu fu sama baat joti. Jigéen ñëpp ñëw fees dell néeg bi, xotti seen lex yi, di Xus seen karaw yi, di xott seen yére yi. Ba jullit ñépp ñëw daje, fees dell. Sidna Alioune daanu ci suuf, mënatul jóg, di tiit. Sidna Omar xel mi dem, jullit ñi wër ko, mu naan leen: ñi naan Muhammad dee na, ay warkat lañu, ñu wedd Yàlla lañu. Maa ngi yaakaar mu dellu siwaat, ñooñu daañu dagg seeni tànk ak seeni loxo. Ku ko wax daañu dagg sa baat. Wax ngeen lu rëy. Dafa dem déeyaale jeeg boroomam, dana dellu si. Sidna Abubakar ñu woowi ko te këram xaw sori ca fi alama nekkoon. Mu agsee daal di xotti mbooloo mi jubal. Mu agsee muri kanam yonent di ko fóon noonu. Foofu la jooy lu bari, dal ne: giñ naa ci suñu borom ne faatu bi nga xam ne suñu borom dogal na ko ci yow, def nga ko. Dal di génn, mbooloo moo ngi bari, Sidna Omar mu ngi coow rek, ne ko: "Eh Omar, ndànk." Faalewu ko. Bi mu taxawee nag, julli ñu bari dal di bàyyi Sidna Omar, ñëw Sidna Abubakar. Mu ne leen: léegi li ma leen di xamal mooy képp koo xam ne Muhammad nga doon jaamu, Muhammad faatu na. Ku doon jaamu suñu borom nag, suñu borom moom du fi jóg mukk, te aji dund la ba faw. Fekk na jullit ñi ñii xamatuñu fu ñu nekk, ñu ngi mel ne kuy nelaw, ñu ngi tëdd ci suuf, mënuñoo jóg, ñu ngi mel ne xari naar yooyu ci lëndëmu wax set muy taw, ñu dajaloo ci keru garab. Bi nga xamee ne Sidna Abubakar jàng na: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin." Xanaa jàngu leen: "Innaka mayitun wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyamati ila rabbikum taxtasimuuna." Sidna Omar noonu bi Sidna Abubakar jàngee aaya jooju laa gëm nag ne mbir mi am na, mënatuma taxaw, ma dal di daanu sukk ci suuf. Jan jamono la sallallahu alayhi wa sallam jóge ci àdduna si, kenn mënu ko wax bi dabt, xat xat dëgg dëgg précisément na mu doon. Ndax booba Sayyidatuna Aïcha rek a fa nekk, te booba montar amul. Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, ba xulafaa arbaa yi jóge fi, ba xulafaa Banu Abbas jóge fi, ba xulafaa Bani Umayya jóge fi, ba xulafaa Banu Abbas ñëw, ba ci Rachid, Harouna Rachid. Ñoom ñoo bi ñu inventé montre bi ñu ko yónnee Europe, booba Charlemagne fa nekk. Tubaab yi dañoo ragal montre bi ndax defe ne ak njabar la wala pexe mu ñu bëgg a def ba not leen, nangu seen réew. Xam ngeen ne kon booba montre sole na am, kenn mënu la xam ban heure, ban minute la. Sayyidatuna Aïcha sax wax yi ñaar la. Am na ñoo xam ne nettali na ne boobu maa ngi nekk xale bu tuuti, 18 at, xaw ma lu xew, maa ngi nekk ak sama ay morom ci néeg bi, sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi lu yàgg, xaw ma ko, ba ñu seet ko soog ko xaw ma kon ban waxtu la fi jóge. Bu fekkonte ne itam sax yëg na bi mu koy def, mënu la xam ban waxtu, tey talu ko, jullit ñi taluñu ko, muy xew-xew boo xam ne mësula am ci àdduna bi. Sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeef mi nga xam ne mbindeef mu fi suñu borom mës a indi, moo la gën a mat, moo la gën a jàmbaare, moo la gën a rafet xol, moo la gën a rafet jikko, moo la gën a tabe, moo la gën a muñ àdduna. Daf daan joxe loo xam ne ay noonam sax dañ daan wax naan Muhammad de day joxe joxe ku ragalul ñàkk. Musula denc boppam dara lu mu moom. Musul lekk ñam te xiiful lool, te buy lekk itam du regg. Dafa woyofoon ba nga xam ne xale yu tuuti yi dañ ko daan taxawloo. Benn xale bu tuuti amoon as picc daw fonk picc mi, picc mi dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daal ñëw ne ko: "Ana picc ma, lu picc ma def?" Bu ñëwee fekk jataay, fu mu fekk rek place fa lay toog. Buy ñëw du nangu nit ñi jóg di ko dogale. Alayhi salaatu wasalaam daana teg ñamam ci suuf buy lekk. Daf daan ñaw mbubbam, di ñaw dàllam, te du ko sant kenn. Bu masaan ànd ak ay nit, bu ñu nekkee ci ab tukki wala ñu nekk ci àll, bu ñu reyee gàtt wala ñu am lu ñuy jëfandikoo, xam ne dañu war a dajale matt, taal di ko wàjj, fokk mu am lu mu def. Buñ ko nee nun de mën la fegal lépp, toogal bul def, mu ne déedéet, suñu borom sib na jëmm joo xam ne day toog ñu di ko defal léppam. Noonu nga xam ne noonu la mate woon ci biir ak ci bitti. Buñ ko seetee, amul benn jëmm bu ñëw ci àdduna Yow dong, amul kenn koo àndal, amuloo mbokk mu nekk buur, amuloo mbokk mu am alal, amuloo kenn koo xam ne kii jàngal na la lenn wala mu xamal la dara, nga dominer àdduna bépp ci kàttan ak ngëm ak xel. Fu saxaaba yëpp masaan jaaxle, pexe amul, fi saasi lay dal di amee pexe. Bépp boo xam ne xew-xew bu rëy am na, fi saasi lay dal di xamee la xew. Képp nit ko agsi ci moom di ko wax, dana xam li nga wax dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. Bari woon na sutura ba nga xam ne du ne nit ki mukk li nga wax waxuloo dëgg. Daana diisoo itam ak saxaaba yi, ndax daana wax lépp loo xam ne jóge na ci Yàlla, mu ne leen def leen ko, bu leen werante, waaye bu dee mbiri àdduna mën naa am sax ngeen gën ma koo xam. Dafa nekk nit koo xam ne suñu boroom nit la yónni ci jaam ñi, yónniwul malaayika. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Malaayika su ñëwoon, nit ñi duñ ko mën a roy, ndax malaayika du lekk, du naan, malaayika du feebar, malaayika du am kër, malaayika du am doom, malaayika du fàtte. Te kon malaayika du mën a yoonal te nit ñi duñ ko mën a jege, ndax diis am malaayika bu ñëwee te indiwul mission, te teewaayam doomu aadama mënu koo dékku. Xam ngeen ne waxoon naa ne Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu njëkkee dikkal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci xaaru Xiraa, daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw. Daf ko njëkk a dikkal ci ay nelaw, gént la ko njëkk a dikke. Noonu noonu nett la woon sànq, noonu la génte mbindeef mu mel noonu te mu kéemaane. Bi nga xamee ne daf koo yee, ni mu ko yeeyee ci gént gi ak li mu ko jàngaloo iqra, aaya yooyu, bi mu jógee, xam ngeen ne ci gént la ko gis, waaye yaramam lépp day lox. Xam ngeen ne bi nga xam ne dégg na baat bi Jibril wax te mu téen gis ko ci asamaan si, ñemeetu la siggi, cëram yëpp ay lox, ba mu wëlbati koy fu mu xool gis ko. Xam ngeen ne kon malaaka ci boppam, ni nga xam noonu la Alquran waxee bi yéefar yi wax naan Muhammad, suñu borom ba mu lay yónni, teewoon mu yónni malaaka, bu dikkee kenn du werante, mu xamal leen ne leen malaaka bu dikkoon du ngeen fi des, yéen ñëpp da ngeen di dee. Ñu ne teewoon Alquran yëpp wàccandoo benn yoon, lawlaa nuzila alayhi alquran jumlatan waahidatan, mu ne ko kazalika linusabbita bihi fu'aadaka wa jaa'aka wa rattalnaahu tartiilan wa laa ya'tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiiran. Mu xamal leen ne leen Alquran benn yoon la wàccee oo woon, jóge ca ummul kitaab bi dikk lawhul mahfuz, teqalikoowul, lépp a ñëwandoo. Bi mu jógee ci lawhul mahfuz ba jëm ci asamaan su mujj si, lépp a ñëwandoo ci laylatul qadr. Toog fa nag di nekk, aaya ju nekk la ko tax a jóg, bu xewee aaya jooju soog a wàcc. Nga xam ne kon bu muy wàcc ci suuf, dafa doon wàcc par benn aaya, par juróomi aaya, par 10 aaya, par genn wàllaatu aaya wala genn wàllu aaya ba mat, waaye lépp a ñëwandoo woon. Xam ngeen ne Alquran melow suñu borom la, du waxi mbindeef, waxi suñu borom la, te kon melo la ci suñu borom, nekkul lu ñu bind, waxi Yàlla la. Bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ñëw na kon, te doomu aadama yépp, ñi ko gëm ak ñi Yàlla mayul wër texe ñu gëm ak chance gëm ko itam, xam nañu ni mu kéemaane. Xam ngeen ne am na benn Américain bu bindoon Mohammed number one, Mohammed mooy numéro 1. 1000 mbindeef, kenn ku ci nekk ba nga ñëwee ci àdduna ak li nga fi def ni mu kéemaanee ak influence bi nga am ci nit ñi, ni nga soppee jamono bi ak li nga fi bàyyi lépp la étudier, seet ko ba mu daj, mu gis ne Mohammed sallallahu alayhi wasallam amu ci morom, te kooku kat du jullit, mu ne Mohammed mooy numéro 1. Mu gis ne amul kenn koo xam ne ci mbindeef yi ñëw nga am loo def ci nit ñi, foo bëgg ñu jaar fa wala noo leen bëgg a melal ba ñu mel ko ci sa kanam nga soog fi jógee dee, amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo dikk matal mission ba ñeem al-yawma akmaltu diinakum, mu gis ne mboolem li ko war ñëpp ñii nott nañu ba dañuy jox impôt jullit ñi, ñii ay jullit lañu, ba nga xam ne lépp mat na, mu préparé ay généraux yi guerre yoo xam ne mën nañoo mot li ci des, préparé ay boroomi xam-xam yoo xam ne mën nañoo mot li ci des. Ba mu fi jógee ba léegi, li mu fi indi woon di màgg, bis bu nekk lu mat 100 000, daanaka dëkk bu ne ci àdduna juróomi yoon daañu yëkkati turu suñu borom lëkkale ko turam wi. Xam ne ba ba àdduna yi tukki, lu science développé développé, lu doomu aadama yi luñ mën a gëstu, Alquran raw leen rek. Ba nga xam ne ñi masoon a firee Alquran science dem nañ ba boobee découverte yooyu science indi woon, doomu aadama yi ci développement bi bu science romb loola ba nekkatul kéemaan, ay ñoom nekkati fañ nekkoon di gën a yéemeeti raw loolu, nga xam ne fu mu toll day raw jamono ba faw. Te loolu mooy saahir bi rek, waaye Baatin bi ci biir, suñu Borom dafay tànn ñam cay xamal, kenn ku ci nekk lañ ca war a xam ak lam la yéene. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Alquran dafa am biir am biti, biir boobee amati biir ba muy juróom-ñaari biir. Nga xam ne yonent bi ko indi alayhi salaatu wasalaam nit la koo xam ne ni ma ko waxee woon rek, ni ma waxee woon njàmbaaram ak léppam. Bu nu seetee ne jullit ñi la ko tàmbalee ci Inde, dem nañu ba moom Espagne ak Portugal, dem nañu ba moom ci France lu bari, booba France bool lañ ko daan wax, moom ci Suisse, moom ci Italie. Ba léegi boo demee Espagne fekk fa seen jeexit yi. Ba léegi nit ñi dul woon jullit ñu ngi tuub. Diggante jamono bu yàgg bi doxoon diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nit ñi léegi, diggante bu soree bi nga xam ne moo nekk diggante Makka ak fii wala France wala Amérique, diggante yooyu yépp lëm na seeni xel ci lislaam ba yu bari ñu umpale ko. Doomu aadama yi njëkk a bind te duñu ay jullit, ñuy ay tubaab, ñuy bind ci lislaam lu gën a ñaaw loo xam ne léegi seeni sët rus nañu ñu xam ne seeni maama ko bindoon. Ñu dem ba ñooñee ci seen bopp di wax ci lislaam loo xam ne jullit ñi sax xamaguñ ko woon, seetluwuñ ko woon. Ñuy wax ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne jullit ñi sax waxuñu woon lu toll noonu. Ba léegi boo seetee li nga xam ne tubaab yi seen bopp ñoo koy bind, ñi nga ci xam ne du dañoo nekk ci beneen diine boo xam ne dañuy def taassub, dañoo fanatique ba nanguwuñu rafet rafeti l'islam. Boo ci génnee ñoom ñi nga xam ne ñu libre lañu, dañuy wax dëgg rek te xam-xama leen itteel, li ñuy bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko seet li ci gën a bari moo gën a dëgër sax li jullit ñi di bind. Gis ngeen la Bible, le Coran et la science bu Maurice Bucaille bind. Gis ngeen benn ndaw boo xam ne américaine la bu jigéen, bu mu bindee Mohammed, prophète et homme d'état, démontré wane na ci lu bu leer ne Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dafa boole woon li nga xam ne président de la république moom la war a boole, boole koog li nga xam ne ilimaan ji moom la war di def, boole koog xaadi ji nga xam ne moo war di àtte, boole ko mufti bi nga xam ne moo war di gàgganti ñëpp, boole koog jàngalekat bi nga xam ne mooy professeur bi jàngal waa àdduna bépp ba waa àdduna tukki, boole koog du tàggoog suñu borom fu mu toll ci biiram lépp nekk ànd ak suñu borom, boole koog li muy gis Jibril lu toll ne que nu mu ko waxee ci dikkal bi mu dikkal Moussa maa wax yabun li Adama noonu summa tafali noonu summa Moussa li Ibrahima adlabu daal Idris Isa kooku mooy ki lay téere yi. Waaye 20,000 ak lu ci toppati ak nangam daal lu ci topp ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Jibril dikkal na ko ko. Nga xam ne kon daanaka ci 20 at yi, ndax 3 at yooyu mooy 3 at yi wéyoon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko doon ñaawal dañ ne boromam daf koo mere bàyyi na ko ba, waaye yi nga xam ne 20 at wax yu wàcc na ko, 20 at yooyu nga xam ne wax yu na ko wàcc ci moom yi yépp, lim bu ci gisee nombre bu toll noonu, kon fu mu toll daf daan gis ak Seydina Jibril. Ñetti yoon la ko mas a gis ci bind ba ko Yàlla bindee. Li nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko gisee benn bi dafa xam ndax ni malaayika demee bindam dëgg doomu aadama koo xam dañ ko bind muy doomu aadama ak li yonent bi ëpp daraja Seydina Jibril lépp mënu ko woon a supporter. Bi mu ko gisee dafa xam ndax diisaayu tranchant Seydina Jibril, ndax li mu nekk malaayika. Bi nga xamee ne adduna bépp ñu ngi yeewu ji ci lislaam, ndax gëstu yi ñuy gëstu ak thèse yi nga xam ne moom la ñuy soutenir, dem ba li ña yàgg ñi jiitu daan wax yépp ci lislaam rus nañ koo waxati léegi. Loolu lépp dem nañ ba mu leer ne dara amu ci dëgg dëgg. Bu ñu demee ci science, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xamu docteur am na téere yu ñu bind yoo xam ne lépp ci lu yonent bi wax la ci faj ak ci wér-gu-yaram, muy hygiène, muy médecine, muy lu mu ci mën a doon rek ci xeet yooyu yëpp. Bu ñu demee ci ilmu nujum, bu ñu seetee ni ki astronomie wala astrologie, bu ñu seetee alquran dana ci gis mu netti lu bari loo xam ne biñ ko daataan gis yàgg na. Dégg ngeen ñu naan Seydina Abdullah ibn Abbas nee na: Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Aaya jooju bu ma ko firi woon ñu dagg sama baat. Aaya jooju astrologue yi xëy na du fi xaj, maanaam li ñu al wadhu al falaki, maanaam structure astre yi ni muy jeexitale ci suuf ak ni muy indee ay nit ñoo xam ne li ñuy wax ab xariya mooy génie, nga xam ne bu tàmbalee ba te àggagul, nga xam ne day am ay seetkat, ay niti giskat yoo xam ne dañuy wax yu ñëwagul, yu kéemaane. Koo demee ni ki Shaqul Anmar moomu ak Satih, waxtaan nañ ko fi ay yoon. Bu demee nag ba mat dëgg, ñooñu Seytaane yi leen di wan loolu ak di leen ko wax, bu jubatee asamaan si day lakk, noonu ko suratul jinni nettalee. Noonu nga xam ne noonu la astrologue yi ñu découvrir loo xam ne Alquran jiitu woon na leen ca bu yàgg, ne ci astre yi lu bari ci suuf moo koy jeexital. Nit ku judd ku nekk ak wa xal falak yi ba nga xam ne moom nga dajeel, bu la dee def ngay nit ku kéemaane lool, bu la dee def ngay nit ku ordinaire, bu la dee def ngay nit ku bari wërsëg, bu la dee def ngay nit ku actif, wala bu la dee def nit ku tayel, bu la ak lu mu doon, nga xam ne daf cee jeexital ci nammeelu suñu Borom, nga xam ne suñu Borom moo koy nam def ko. Ñu ne aaya ji ne: "Wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuban wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasadan wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan." Ulama yi dem nañ ba ne li nu jaaxal mooy astre yi nga xam ne matière la, kon moom matériel, te seytaane yi esprit lañu. Esprit kon ak matériel nan lañ koy dale, nan lañ koy lakkee, nan lay, loolu jaaxaloon na leen. Waaye astrologue yi ñoom bu ñu étudier structure yi, gis nañu loolu li nga xam noonu lañ ko mën a expliquer. Abdullah Ibn Abbas waxoon na ko bu yàgg, te loolu ca saahir ba la, àggul ca baatin ba. Nga xam ne kon l'islam du dañ ñu di ci gis waxtu wu nekk rek, benn ci science wala ci tajriba, wala ñuy dem ba mu leer rek ngir jamono ko indi ci yoo xam ne ba mu ko waxee doomu aadama yépp lëntoon na leen. Waaye li gën a jaaxal mbindeef yi moo di li nga xam ne borom xam-xam yépp wala maaw yépp yépp d'accordoon nañ ci te muy erreur, amul lu ci Alxuraan d'accordoon, waaye yi indi yépp amul lu ci mën a dañ ba ba àddunay tukki. Am na nag yoo xam ne ba léegi dese nañ koo xam, waaye amul sikk sàkk ci ne loo xam ne benn ñu dem ba xam ko, benn duñ ko xam mukk, waaye loo ama am la. Kon nit ki nga xam ne ñëw na soppi àdduna bi ba faaw, ba ragal nañ nee ñu lislaam moo mujj ci diine yi, te mooy ñaareelu diine, maanaam ci bari, maanaam chrétiens yi rek, masiix yoone yi ñoo gën a bari, jullit ñee ci topp. Waaye ñi ko wax nee ñu ragal nañ ne l'islam léegi mu dem nekk première religion, maanaam jiite, nekk diine ji gën a bari ci nit. Ndax lu ko waral, dañoo seet conversion yi, tuub gi ni mu baree ba ci réew yi tubaab yi yëpp, ak li ñuy def lépp di tox toxal nit ñi ak di ko empêcher, di indi ay pexe ngir ragal l'islam, di tudde jullit ñi ay terroriste, di yàq-yàq yu bari yoo xam ne loolu lépp teewul nit ñi di tuub, teewul ñu borom gëstu yépp di xam ne lislaam ay dëgg, ba ci ñoo xam ne ñii sax tuubuñu waaye xam ne lislaam ay dëgg, ak ñi nga xam ne li leen tee tuub nangam a tax, wala nangam, wala nangam, wala nangam. Wane na ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy mbindeef mi fi indi lu kenn mësul indi, loo xam ne moo ëpp lépp lu fi ñëw, gën a yéeme lépp lu fi ñëw. Te mooy ni mu waxee nag: "Innama ana rahmatun muhdatun", man yërmande ji suñu Borom wàcce laa ci lépp nag, yéefar, jullit, baahima, ndundat, garab, lépp yërmande yi suñu Borom ji. Ndax ndox mi wàcc di dundal suuf si, ba Alquran naan: "Fanzur ila asari rahmatillahi kayfa yuhyi l-arda ba'da mawtiha." Suñu Borom mi nga xam ne mooy dundal suuf si gannaaw bu mu deewee, bu nooree ba tawatul, suuf si wow koŋ, ñax mi dee, doo gis soccentaan buy naaw, doo gis dara. Bu ndox mi wàccee te bari, balay am semaine nga dajeeg soccent yi naaw, nga dajeeg lépp luy dund, insectes yi ci bari, ñax mi sëq. Noonu ndox di dundali suuf si, te jeexiti yërmande Yàlla la, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko tibbee. Sallallahu alayhi wa sallam leeram mooy cosaanu lépp lu suñu Borom bind tabaraka wa taala. Suñu Borom ci leer bi nga xam ne ci la bind lépp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: jawhar laa nekkoon boo xam ne, maanaam substance, suñu Borom bindagul dara, ndax dañu suñu Borom dafa ne, loolu sax ay kii la yoo xam ne dana gudd, ndax bu ma ci duggee day daal indi waxi philosophie ak tontonte yi bari yi, bala ngay leeral dëgg gi mu guddi. Ban waxtoo jot? Waaw. Wala bu ngeen amee laaj. Ah, man bu ma àggalee damay dem, bu ma dogee du ma mën a dagg, bu ma daggee du ma commencé waat, damay dem rek, xaaral. Xam nga waxoon nañ ne waxtu nga xam ne bu nga ñëw sax tàmbali ñëwuloo, ba nga defe ne doo ñëw, ma commencé. Léegi da ngay bàyyi rek, bu amu leen benn kii bu ngeen di laaj. Dafa des. Waaw, moo tax dama xam nga comme gannaaw faaw mu am question. Ndax ma demee ba kii question yi ñu nga ci question yi sonn, dama bëgg a noppalu. Waaw, waaw, waaw.
Dajale nañ.
Waaw kay, bu ko defee ma tontu leen nag.
Mooy laaj question yi gannaaw bi mu la santee. Muy laaj aynu rahmati rabbaniya wal yaqut al mutaxaqiqa al xaait al markaz al fuhumi wal maani. Moom lay laaj, muy laaj bu njëkk.
A ngi laaj loo xam ne secret suñu borom la. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu mooy Jawharatul Kamal. Nga ne Salaatu Fatih moom Cheikh Mamadou Bouki lañ ko njëkk a jox. Gannaaw bu mu fi jógee ba tey xutbul xaws bi loolu jox nañ la ko, ñëpp amee nañ ko ci ñooñu. Jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane, waaye ay Jawharatul Kamal moom moo ko njëkk a wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari ay secret foofu, moo ne day julli ci yonent bi ci ay garaat yoo xam ne doomu aadama yi ak bu ñu ci xam ko. Tàmbali waatal man ma dégg. Waaw, jox ko mu jàng.
Lan mooy ayn allahumma salli ala sayyidina Muhammad ayn rahmat rabbaniya.
Waaw kañ, waaw. Moom mu ngi julli, mu ngi ñaan suñu borom mu julli, mooy salaatu ala nabi. Xam nga ne salaatu ala nabi moom ay forme yu bare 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 la. Bari na ci yoo xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bari na ci yoo xam ne ay nit yàlla dañu leen koy yekki wala yekki wala mooy maanaam inspiration, dañ leen koy xamal ci seen baat yi ñu di ko waxee. Kenn ku ci nekk ya nga xam ne dañ la koo jox mu dikkal la te keneen waxoon ko wala jële ko ci yonent bi, bokkul ak yi nga xam ne suñu borom daf la koo sa benn ci ay nelaw wala ci yeewu nga ñu xamal la la ca nekk ci ay yërmande. Xam nga ne salaatul fatihi sax Cheikh Ahmed Tidiane njëkkoon na ko jàpp, bàyyi ko dugg ci salaatul Ibrahim yi, ndax ngëneel yu bari yu nekk ci salaatul Ibrahim ba yonent bi salaatul moo ne ko dellul ci salaatul fatihi. Waaye Jawharatul Kamal moom ci moom lañ ko njëkk a xamee, moom lañ ko yekkee wale. Muy julli ab julli salaatu ala nabi la nag. Salaatu ala nabi boo ci gis bi gën a simple, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, mooy bi ci gën a woyof. Loolu indi wuñu sax wa sahbihi, ndax sax dafa topp maanaam comme ànd saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci toppat ñu xiyaas ko ci aal wi, maanaam famille yonent bi moom moo am nas, moom la ñu bind, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def. Bi nga xamee ni itam alayhi salaatu wasalaam malaan ma ñëm ko yiirale woon muy Seydina Fatima, Seydina Alioune, Seydina Hasan, Seydina Ousseynou, te mu wax ci la mu wax ba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathiran, ñooñu nga xam ne ñooy diggu aal bi. Waaye nee ñu c'est Muhyiddin Ibn Arabi nee na ba saa di taxaw bépp shérif ci nga bokk. Léegi nag moom kii salaatu ala nabim la boo xam ne wax na ci yu fort. Dëgg la, adduna bi jullit ñi ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñuy diingat ci bii, ndax li ñu xamul la ñuy diingat. Seydina Ali dafa ne annaasu a'daa'u maa jahilu, nit ñi noonu la ñu umpale la ñu li nga umpale rek xamuloo ko, doxewul na nga xam ne noonu nga xamee wala noonu nga bëggee moom ngay critiquer mu, ndax daf ci bari yu leen lënt ak it tëgg goo xam ne al asqam boobu ci arabiya li gën a bari ci ahlu luxati xamuñu tëgg gi, ñoo am dingat goo xam ne def nañ ko ci loolu. Wante moom yeekee wala maanaam ilham la goo xam ne noonu la dikkee ci Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ku ko dingat dingatoo ci Ahmad Tidiane rek dingat nga yële itam fa mu jóge.
Wa yaqutatu mutahaqqaqat alxaitati markaz alfuhum wal maani.
Wax yàlla ci boppam moom leneen la, moom am na maanaa yu dul jeex. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax juróom-ñaari maanaa, juróom-ñaar nag dana tekki juróom-ñaar rek, dana tekki lu dul jeex. Kon maanaay alxuraan lu dul jeex la. Waxi xutbul xaws yi, waxi wàllu yi noonu, ndax loolu Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ci Masaalik banaan kalaamuhum ida dahaaka ya balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana hum hum. Seeni wax bu la jommalee waxal ni Abdul Wadud waxoon, nee na man de waxi wàllu yi xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, ñoom lañu, man man rek laa. Naka noonu kon seeni fa nga xam ne fa la ñuy àgg ci ay maqaam ak i xeeti xam-xam, ulama yi seenuñu ko, ulama yi seenuñu xam-xam yooyu. Mu ne nag muy ñaan suñu laaj, ñaan suñu borom nag mu julli ci yonente bi nga xam ne mooy jëmmi yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama ana rahmatun muhdatun, ni ma ko waxee ay yoon ci jotaay bii, yërmande yàlla kese la ju ñu joxe, ju ñu maye, may ko mbindee fi, ko mbindee fi. Ban rahma? Rahmatu rabbaniya. Xam nga xadaraat yi dafa bari, al xadratul rabbaniya, al xadratul ilahiya, xadaraat yu bari la. Xadara yi ñi xam yàlla ñoo mos caf kaya ba xam benn bu ci nekk Looy wut ci ak la ngay wut na mu demee ca fan ko ca ban nga ko cay wute, ak booy teewlu na ngay teewloo ci ban, yooyu aarifoona billaahi ñoo ko xam. Waaye loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu mu féete suñu borom, ndax dafa am alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya. Alxadratul ahmadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mel ni mbindeef fekku ko ca, mel ni mbindeef mënu caa tëbboo, ndax ëpp na xeli mbindeef yi ak seeni daraja ak seeni xam-xam. Alxaqiqatul muhammadiya nag ca la ko yonent yi donn ak wàllu yi. Wàllu yi yëpp li ñuy donne ci yonent yi ñu ko donne, yonent yooyu ña ngi ko donne ci wàllu yooyu ña ngi ko donne ci yonent yi, yonent yi ñu ngi ko donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee ñu wax benn wàllu yu ne kii Isa wiyun ko ju yonent Yàlla Isa la, wala Muusa wiyun ko ju yonent Yàlla Muusa la, wala ñu ne Ayub wiyun wala ko ju Ayuba la, dafa fekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yonent bi kii doon la mu donne ca yonent ba ca la ko donne, moo tax ñu askane ko ci moom, waaye lépp ci yonent bi la jóge. Kon du caagin buñ ne wàllu sàngam Isa bi la, du caagin day masiix yi, day chrétien, déedéet. Maanaam la Isa donne ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la donne ci Isa, moo tax ñu askane ko ci. Al yaqutatul mutahaqiqa li ci Ahmad Tijaan jublu moom moo ko xam, moo ko xam. Dañuy wax ne la woon ña woon ñoo ko xam, la woon ña woon ñoo ko xam, moom te ña woon la ñoo xam la woon. Wal yaqutatul mutahaqiqatu, ndax fokk booy wax ak nit, Yàlla sax buy wax ak nit ki day wax ak moom ci li mu xam, bu koy misaal di ko misaal ci li muy dund. Moom itam mu ngi melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal ci li nit ñi xam. Yaaquuta ci pierre précieuse yi gën a am solo la bokk. Booy réyal dara di ko fonk, di wane ne lu am njëg lu rëy la, lu jar lu nekk la, nga ne yaaquut la wala marjaan la. Yaaquut ak marjaan ni ñu nekkee ci pierre précieuse yi, dañ koo jox beneen martaba boo xam ne moo gën a kawe loolu, ba lépp luñ fonk mën nga koo misaale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne al yaquutatul mutahaqiqa dafa am daraja joo xam ne daf koo dëggoo moom dëgg dëgg ko, moo muy xaq al xaqiqatul muhammadiya boo xam ne keneen ko ko am da nga koo doon rek ci moom, waaye du cosaan ci yow, muy loo xam ne dafa dëggu ca la ca ne meloo ba mu ko meloo. Al xaita yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen ni leen saahir bi lay firi, dafa peeg lépp, ndax ci leeram la ñu bind lépp ni ma ko waxee woon, ak géej yi mu sëmb bi mu nekkee yàquuta bi fi jógee ba bi nga xamee ne suñu borom mu ngi koy xool ba tuyéra bari mu fett leeri yonent yi soqi koo ci ak leeri ñi nga xam ne ñooy xarit suñu borom ñëpp. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa delluwaat ci moom. Bu la wàllu yu ne xam naa sama borom te bindagul dara, la mu doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi boobu moom mooy la suñu borom njëkk a bind, mooy yàqoote bu mag boobale mu nga xam ne mooy cosaan lépp, kon moo peeg lépp, mooy xaayit moom doo nga peeg. Markazul fuhumi wal maani ci melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom daf koo defal. Bu ñu waxee dégg, dégg mooy maanaam daal ak xam, maanaam wax ji nga xam li mu tekki dëgg-dëgg ba ci biir, ba ci biir ba mu jeex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Sidna Ali dafa ne ana siddiqul akbar laa yaquluhu ba'di illa al kaazib aw illa al munafiq. Man maay siddiq bi gën a mag, keneen du ko wax sama gannaaw lu dul fenkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay njëndil xam-xam, Alioune mooy bunt bi. Alioune bunt ba rek la kon. Te Alioune dafa ne woon nañ ma laaj asamaan ak suuf, lépp lu fi jaaxal ni dama ko laaj, te bunt ba rek la. Alioune, Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne mooy xabrul ummati, mooy fóoree xeet bi, biñ ko laajee yow yaag sa doomu baay yooyu muy Alioune na ngeen demee ci xam-xam, mu ne man benn toq rek laa ci ay géejam. Géeji Alioune benn toq ca la Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne mooy xabrul ummati moom la ci am. Xam-xam boobu fu ko nit ki jëlee? Ci dégg maanaay turi suñu borom yi. Turi suñu borom yi moo làmb lépp, ci la lépp nekk, ci lañ rawante xam-xam, ci xam-xam, ci xam maanaay turi suñu borom yi ak coppandiku gi. Kon markazul fuhumi, fa nga xam ne dégg yëpp, maanaam xeeti xamin yëpp, fa nga xam ne mooy centre ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, markazul fuhumi wal maani. Mu lan bi ma foofu leen.
Nañ mën ko tam ndax leeral bi ci des mooy rek ñu dagg ndax ñeneen ñi laaj.
Waaw, waaw, waaw.
Talaatil xaq, maanaam rek lay laaj fii talaatil xaq bil xaq alkanz al azam ifadatika minka ilayka ixaatata nuuril mutalsam, maa huwa nuuru mutalsam aydan.
Yaa ngi may laaj waxi jaambur boo xam ne sama yoon nekku ci.
Maanaam mi laay laaj ndax Dama ciy gëstu te xaw ma maanaam bi.
sama yoon nekku ci.
Maanaam
Ana fu mu tàmbalee?
Talaatil xaq.
Talaatul xaqi bil xaqi. Tala al xaqu bil xaqi. Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fenke ci digg yonente yi ak ci digg àdduna bi, indi mission boo xam ne mbindeef mësula indi mbindeef, mission bu diise ne boobu. Tala mooy lu jekki-jekki fenk ñëw ci mbindeef yi. Moom nag mooy alxaq dëgg, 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 ndax ci la lépp soqi ko. Moom gannaaw suñu Borom tabaraka wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alxaq, mooy naasirul xaq bil xaqi, mooy dimbalee dëgg dëgg, mooy fab dëgg dimbalee ko dëgg, mooy fab dëgg dóor ko ci ay caaxaan, caaxaan ya seey. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu. Booba moom dafa maanaam ci kaw suuf mooy dugg gi mu dugg Màkka, dugg ci kaaba yi, daaneel xërëm yi, doxe fa, daaneel lépp luy xërëm ba xërëm di nga tas, mu yëkkati lislaam ci zahir. Ci baatin bi itam noonu la texeele ruu yi nga xam ne ba muy rañaan ñëpp bokk na leen ñu gestu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon talaatul xaqi bil xaqi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def bil xaq la ko def, ndax lu luy bil xaqi mooy ndigalal suñu Borom, santaane suñu Borom mooy alxaq bi nga xam ne biñ ne naasirul xaq bil xaqi, mu ngi dimbale dëgg ci kaw suuf, ci kanamu mbindeef yi, lu mu leen dimbalee ndigalal suñu Borom bi nga xam ne mooy xaq, mooy dëgg-dëgg. Suñu Borom ci boppam mooy alxaq, ndigalam mooy alxaq. Kon talaatul xaq bil xaqi al kanzul azam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy trésor bi gën a màgg. Dégg ngeen maam Seex naan: kanzul kunuuzi bi fadlillahi qad jaani, fa kayfa laa bihi rahmaanu naajaani. Kanzul kunuuz boobu al ismul azimul azam la. Al ismul azimul azam ak asirrul masuun, suñu Borom du ko jox lu dul jaam bu mu wóolu. Al ismul azam kenn du ko jox jigéen, kenn du ko jox borom xel mu des, kenn du ko jox kuy moy, kenn du ko jox ku sàggan, kenn du ko jox ku dof, kenn du ko jox ku koy wax, kenn du ko jox ku koy jëfandikoo ci àdduna, ci mbiri àdduna. Moo tax Cheikh Sadibou radiyallahu anhu wax naan: laysa al waliyu allazi bisiiti yashtahiru, wala allazi bi ulumi sirri yantasiru, wala allazi yajmau al adyaafa yut'imuhum, wala allazi kashfuhu yudra bihi alxabaru, bal al waliyu allazi fi llahi gaaba an al akwaani ma lam yakun fi fi'lihi xadaru, fa yawmuhu suwarun wa layluhu saharun wa sumtuhu fikarun wa nutquhu ibaru. Donc moo xam wàllu kon yooyu duñ ko wax jox mukk. Asirul masuun nag mooy loo xam ne ki ñu ko jox taxañal nañ la jamono la amoon ba suñu Borom bindagul dara ak ba ba yomal xiyaam lépp nii lay mel. Mënatoo def lu naqari suñu Borom. Noonu la ko mooy asirul masuun. Axfaaliya sirral masuun allahu hubban wala ilaha illa allah, am na ku ko wax. Asirul masuun ak al ismul azimul azam. Al ismul azimul azam kenn du ci ñaan lu jëm ci àdduna, lu yëkkati sa maqaama yowmal xiyaam nga ci ñaan, wala loo soxla ci suñu Borom, wala loo soxla ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ki ko am mën na ñaan as-sirrul masuun ñu jox ko. Al ismul azimul azam, suñu Borom tabaraka wa taala dana ko jaarale ci malaayika. Dana am wali yoo xam ne malaayika leen koy jox, ak ñoo xam ne nit a leen koy jox, ak ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo leen koy jox, ak ñoo xam ne ci wax yonente bi lañ koy xamee, ci lañ koy génnee ñoom. Wala maa yi wax nañ ci wax yu bare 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 yépp yoo xam ne yu mën a réeral ay nit la, waaye tur Yàlla wu mag la woo xam ne boo ñiñ ko dénk dañ leen a wóolu wóolu goo xam ne bu ñu xamee ne bu jant soyee ñu faatu te mën nañ ne jant bi taxawal bul dox, ñu wax ko jant bi taxaw. Loolu duñ ko jox ku koy fooye. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na dañ ne de xutbul xaw soo koy am wala chaise, xëy na man kan chaise la, waaye suñu Borom jox na ma ko, waaye du ma si ñaan mukk lu jëm ci àdduna, ndax dafa xam charte yi. Cheikh Omar Fouti wax na ne ñetti amin ñëpp amee na ko ko, ñetti amin yëpp bu ci nekk amee na ko ko. Al kanzul azam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp lu nit di wut ci Yàlla ma nga ca moom, te ci moom nga ko mën a jëlee. Gannaaw afraad yi. Loolu nag wane na kon mooy ndàmb li gën a mag, ndax lépp lu suñu Borom denc ci yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko lëm. Ba Bala nga koy gis ngay sell sell boo xam ne sa xel du xalaat dara ci lu ñaaw benn yoon. Waxuma sax nga di ko def wala nga di yitte woo war koo def, waaye du ko xalaat. Da ngay sell sell boo xam ne doo jàppal kenn dara dara. Da ngay sell sell boo xam ne gi fa la sell mën a yem. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sell sell boo xam ne ci lu sell lay dugg. Bu ko defee da nga gis jëmmam, mën nga gis jëmmam te doo mën a wax ak moom. Nga gis ko di lox wala dootoo mën a xippi wala nga tëdd daanu. Da nga ko mën nga koo gis ba miin ko ba mën a wax ak moom. Gis ngeen tontu yooyu Sëñ Tuubaa doon tontu ci waxi Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal, bu mu naan bi may bind tontu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaxu na ba tiim ma, ne ma ñoom kat ñoo wuute, ñoom waa gànnaar ñi, muy Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal, waaye Xasaali, Ahmadu Tijaani, Sanusi wuute wuñu. Maanaam kenn ku ci nekk da nga wàcce amatu naasi seen manzila, seen wàccee ba ñu war a wàcc. Xamal leen nag ne ulama yi ni ñu demeek wàllu yi, mi ngi demee ni wàllu yi dem ak yonent yi, noonu la ñu rawantee. Lu dul ulama wala arifoon yi xanaa. Alkanzul azam moom lu mën a doon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ndàmbal lépp, lépp a ngi ci loxoom, lépp. Gis ko rek ak pexe la goo xam ne dootoo yàqule mukk ci àdduna, ku ko gis dootoo yàqule. Xanaa ñi ko gisoon ci dundam te gëmuñu ko, mais ñoom gis ko daf leen di alak. Mun lan ihaadata, ana foo ko bind? Waaw, mu ngi nii, ihaadata nuuril mutalsam. An nuurul mutalsam mooy leer gu ñu lëm. Lëm leer googu ñu lëm nag, nga xam ne leeru suñu borom la gu mu warul mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom lañ ko xottil mu tëbboo ci. Yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne waaye Cheikh Ahmed Tidiane xam na na mu demee ci yonent bi, la tax muy wax bokkul ak lii nga xam ne baat yi ci arab moom la teg ak ci tasawuf. Boo jàngee tasawuf la ñuy wax te ngay mën a dëgg ba li nga ci wax nga mën ko ci wax. La mu jublu nag ci boppam moom moo ko xam. Moo xam ne lii day am biir am biti, noonu nga xam ne moom la Abdul Wadud waxee mooy.
Waaw, kii dafa am benn bayt bu muy laaj. Aymaanuna maghnamul aafina qaatibatan aysaaruna ma'manun fi yawmi ahwaali, lay laaj nga firil ko.
Mu ne aymaanuna, sunuy ndeyjoor, moom foofu benn dañu ne wa nuunu in azama nafsahu aw in sharakahu siwaahu bi taa yaqtarin. Moom benn, moom moo keneen koo xam ne moom day wax boppam di waxaale kooku, wala muy moom ci boppam, ci li arab yi tudde taazimu nafsi, mooy mu màggal boppam. Ngeen ne Alquran suñu borom day wax nun, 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 te moom kenn rek la. Tax noxaat yi ne wa nuunu in azama nafsahu aw in sharakahu siwaahu, wala keneen ànd ak moom. Moom mu ne sunuy ndeyjoor mooy màng, màng mooy butin, maanaam magnam mooy daal yow mu fekk lu rëy nga jël ko, nga xam ne yow la fa nekkal, wala nga xeex ba jot ko, wala nga sonn ba moom ko, muy loo xam ne boo ko amee daf lay, dana la doy ci lépp. Mun nun sunuy ndeyjoor rek loolu la ci ñu nuy xaaraan, maanaam képp ku bëgg dara ci nun, moo xam mbiri àdduna la, yëkkati jox la sa aajo faju ci àdduna ci saayir, wala da nga bëgg ay may ci suñu borom, wala da nga bëgg a yéeg, sunu loxo ndeyjoor day boo ñëwee rek da nga am maxnam, maanaam da nga am ndam, trésor yu mag. Xaatibatan, ñoom ñëpp nag, mboolem ku ñëw nag tey sàkku si rek. Ay saaru naa suñuy càmmoñ nag, maanaam li arab yi wax rek, ndeyjoor bi la ñuy xeex, moom la ñuy reyee noon yi, càmmoñ bi, ndeyjoor bi la ñuy tabee, moom la ñuy jëriñe nit ñi, càmmoñ bi la ñuy lore ku ñu war a lor, képp ku dëng te xam ne reye war ci yow. Mu ne moo tax mu ne ay saaru naa suñuy càmmoñ ma mënun bërëb bu wóolukaay la fi yow mi ahwaali, ci bisu tiit, bis boo xam ne ñëpp dañoo tiit, ku féete ci sama càmmoñ rek, ndax la lay tiital ni ma aaye ci moom ak ni ma ragale, boo ñëwee ci sama càmmoñ rek wóolu nga, mucc nga. Boo ñëwee ci sama ndeyjoor, li nga bëggoon am nga ko, boo ñëwee ci sama càmmoñ mucc nga ci li nga ragal. Aymaanuna maghnamul aafina qaatibatan aysaaruna ma'manun fi yawmi ahwaali. Waaw, nu mu gën a gàttee.
Waaw, kii dafay laaj mu ne doom ji nga xam ne dañ juruñu ko ci yoon, ndax mën naa nekk ilimaan?
Doom ji ñu jurul ci yoon mën na nekk ilimaan, sib nañu nag mu nekk imaami raatib. Dara waralu ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame. Donte liñ koy xeebe du lu xeebu yi, waaye ñi muy jiite, ndax jiite dafa mel ne rammu. Ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko, yëg nga ko ci sa xol, mu doon dara. Dañu ne sib nañu ilimaan ratib jooju mu nekk ko am ay góom, sib nañ ko. Ku dëkk ca kaw ga gàtt mbubb wala mu salte, sib nañ ko. Doom jooju ngeen waxoon léegi, sib nañ ko. Koo xam ne dañ ko moom, moom léppam ci ba muy am, sib nañ ko. Lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit, wala ñu xamal ko mooy, wala ñu xamal ko lenn loo xam ne mën nañ ko koo xeebe rek, moo xam doom jooju la wala keneen ku dul doom jooju, loolu rek, ndax kii jiite day rammu, te ki lay rammu boo ko xawee xeeb ci wet lu bon bon rek dootu la mën a rammu. Te jiite lu rëy la loo, ndax bu ñu ilimaan bi bu ñu ko jéggalee, jéggal ñu topp ci moom ñëpp, maamum yi kuñ ci jéggal, jéggal ñu ci des ñëpp. Te ku mas a am benn julli bu ñu nangu, da nga dem àjjana, insha Allah.
Waaw, kii dafay laaj mu ne ndax Alquran d'accord na ak réalité scientifique nga xam ne mooy wax ne al ardu kurawiyya, maanaam bal bi dafa rond, suuf si dafa nekk bal bu rond. Mu ne su fekkee waaw, nan la ñuy firee waxi subhanahu wa taala bi mu wax suratul Ghashiya, wa idal ardu kayfa sutihat?
Amiin, amiin. Bismillah. Alquran ñëwul gaa ngir jàngal nu géographie wala science wala dara, ndax wax nañ toujours ne Alquran dëgg yi ñuy indil yuy sax ba faw la tey mat sëkk la. Science nag, réalité yi ñuy jox yu provisoire la, te itam yu partiel la, mën na changer. Ndax science fi mu toll ci développement am, li mu woon mën noo dem ba mu gën a développé, ñu gis ne lee nañ ko foog woon amewul noonu, loolu nag mënul am ci ak mooy li ma waxoon sànq ne mën na science fi mu toll dañ koy dépassé, waaye Alxuraan kenn mënu koo dépassé. Léegi maanaam kurawiyatul ardi, maanaam li ñuy wax ci tubaab la rotondité de la terre, suuf si nekk bul, dañ ko waxee yàgg na. Boo seetee Tahafutul Falasifati bu Limaam al-Ghazali, l'autodestruction des philosophes, ne na jullit bi li mu war a fas, li ko itteel dëgg, suuf si Yàllaa ko sàkk, indi ko fi waxtu woo ko neexee, waxtu woo ko neexee la ko fi jëlee, def na ko muy dundukaayu nit ñi ba ba saa di taxaw. Na nekk lu rond, na nekk triangle, na nekk rectangle, na nekk trapèze, na nekk parallélogramme, na nekk lu ko neex, na nga wóor, na wóor ni jaamu Yàlla la rek bu Yàlla sàkk indi fi def ko na ko neex. Science li mu wax dëgg la, Alxuraan du dindi dëgg, du weddi dëgg, waaye nag dafa laaj ak dégg. Alxuraan bi mu ne wa ila lardi kayfa sutihat, kéemaan a ngoog, loolu mooy kéemaan. Lu roon mel ne xaal, suñu Borom def ba mu tàlli ñaay fi noonu, ban di ci mën a dox, di ci bay tool, di ci tukki, di ci dawal oto, lépp, te duñ surux, duñ def dara, lu dul mu mel ne dafa tàlli ñaay yi rek. Kéemaan boobu la suñu Borom feeñal. Sutixat, maanaam nii mu tàllee ñaay yi fi noonu, ndax bu ko neexoon suñu Borom mu def ko melo woo xam ne dund bu metti la ñuy dund, dañuy daanu di bërëngoog di jóg ak wala lu teg mu wadd mu daanu ba dañ koy feg ak leneen lu ko téye wala lu mel noonu, yépp daf ciy am. Mu dina wan ci xéewal yi mu nu xéewal, ni mu bindee suuf si, nga xam ne suuf si dafa nekk ay jambaraay yu sew. Bu fekkoon ne dafa def benn doj, kenn du ji, kenn du gas dara suul ko, lu la lakkal wala lu bëggatu la gis. Bu tawee ndox mi taa du fer, bu nit ki tuuree ndox, bu sawee maanaam saw mi du ngiis, ku ci jaar mu tis, yooyu yëpp dana doon mbugal. Suñu Borom def muy ay grain yu sew yoo xam ne bu ndox lu ñëw ngiis, bu lu neexee nu gas ko, bu neexee jël lu nekk ñu def ko ci. Ba tey ci xéewal yi, kéemaan yi suñu Borom la bokk. Moo indi tasteex bi. Alxuraan ñëwul ngir jàngal nu science, ni ma ko waxee woon, jàngul histoire, géographie, science yooyu, waaye dafa ñëw ngir neer. Waaye nag li muy wax lépp gannaaw ay dëgg rek lay doon. Te science itam li mu woon am na ci loo xam dañuy dem ba xam ne dëgg la. Daanu xam, daanu dem ba sax ba ne lii dëgg la te du dëgg. Mu réer mooy li nga xam ne moo la Maurice Bucaille doon wax ci affaire Alxuraan bi muy wàcc. Wa ilal ardi kayfa sutihat, jubluwu ci lu dul nii mu ko tàllale nii ba mu tàlli mel ne lal, sunu dund jàppandi ci, nu mën ci dox, di ci tabax, di ci def lépp, te muy buur buy wëndeelu.
Amul ay kenu yu ko téye, muy wëndeelu, te wëndeelu gi yépp jaasibiye bi téye ko, ndax boo duggee ci oto sax muy wëndeelu, wala muy daw, boo génnee sa loxo ngelaw li day metti, boo wàccee ba dese tuuti, boo jàppalul bu baax da ngay daanu, ndax ngelaw li daf lay puus nii muy dem. Loolu yépp ak te suuf see ko gën a gaaw wëndeelu, te loolu lépp duñ ko yëg. Dafay wan nit ñi ne leen li mu wax ni wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduuna, kéemaan yu dul jeex laa indi ci suuf ak ci asamaan yi, nit ñi di leen romb ndeyjoor ak càmmooñ te duñ ci waaru, te dama bëgg ñu waaru ci. Léegi boo seetee kon suñu borom mu ngi xëcc xeli nit ñi. Booy si alxuraan toujours faral naa koy wax naan lu bari borom xel yi lay waxal. Léeg-léeg mu wax ak xol directement, waaye lu ci bari mu wax ak xel, ngir xel mooy jeexital ci xol. Ndax boo xamee, boo gisee lu raglu, sa xol ragal ko, fekk na sa bët moom moo njëkk a gis, sa xel, xel ni mu mel xam ne lu raglu la, sa xol soo koy ragal nga tiit. Alxuraan noonu la ñu ñaaxe ci ñuy seet mbindeef Yàlla yi ci suuf si, xam lu ci nekk la ko tax a jóg ak kéemaan gi xekkam bi ci nekk, ngir nu gën a ragal Yàlla, gën a yéemu, suñu xol gën a aju ci Yàlla. Dafa noo woon rek ne ak suuf si li muy doon doon buul, li muy doon doon buul globe la, dafa tàlli fi noonu ci noonu. Loolu mooy kéemaan bi. D'accord.
Waaw, ñaari laaj yu fiq ngi nii. Ki laa siyaare. Ki nee na dafa dégg nga wax ci sa conférence ne malaayka du gis awra. Kon naka lay mën a bind jëf ji nga xam ne ni ak mooy la?
Naka lay mën a bindee jëf ji nga xam ne ak mooy la? Waaw, wax na dëgg, mën naa laaj na laaj bu am solo, ndax malaayika, yow doomu aadama nga, boo bëggee gis dara, benn nga gëmm wala nga dumóoyu, benn nga gëmm wala nga dumóoyu. Dañ la wax ne malaayika, gis nga suñu borom bind na ko bind boo xam ne, gis nga malakul mawti bu amoon guerre ci fa gën a sori ci penku, am fa guerre fa gën a sori ci sowu, wax faral naa koy wax, ñuy dee par junni, par milliers, ay junni, dana ngëbandoo ruu yi ñëpp benn yoon. Bu fekkee ne ñëpp a ngi deewandoo, li ñu bari bari, li ñu sori sori, ñëpp lay ngëbandoo, ku ci nekk sa waxtu moom la war a ngëb te dara du manqué. Naka malaayika mi, ni nga xam ne noonu lay gisee moy gi, du gis moyin wi, moy gi ci boppam lay gis. Malaayika moom moy gi dana ko xeeñ, dana gis jëmmi moy gi nañ ko war a binde, dana gis loolu lépp. Waaye malaayika mi nga xam ne suñu borom daf ko bind boole ko doomu aadama yi, wuuti na ak malaayika mi nga xam ne dañ koo yónni muy yërmande, ak malaayika mi nga xam ne dafa ñëw ngir mbugal, ak malaayika mi nga xam ne dafa ñëw ngir seede. Benn bu ci nekk dañ laa binde noo xam ne la ngay def da nga ko mën a sotal ba mu àgg. Malaayika mi nga xam ne kii bind lu baax ne fii, malaayika du toog ci mbaggum nit ki, maanaam mu ngi ko féete nii rek, mel na ne même bu ko tiimee bu ko kilee, waaye nit ki du ko yëg, du yëg diisaayam. Te xam nga ne malaayika moom suuf si mën na koo def nii ci loxoom. Mii nekk fii, mii nekk fii, xam nga muy jëf ji ci boppam, jëf ji ci boppam dafa am leer yu ci jollee yoo xam ne malaayika bi dana gis degare leer gi, xam tuyaaba ji nu mu toll. Naka noonu mooy gi lëndëm gi jolli dana indi dagare goo xam ne malaayika bi dana dal di xam cër bi ko def, dana dal di xam nu dagare mooy gi toll, mu bind ko. Dégg nga?
Waaw, ki nee na laaju fiq la am boo xam ne jigéen ndax nee na ko ko fase ñetti yoon. Nee na ñetteelum fase mi naan man ndax da ngay bàyyi ba idda ji jeex nga doog koo ba du say wala doog koo takkaat, loolu la.
Waaw, fase moom suñu borom dafa yombalal doomu aadama, doomu aadama diisalal boppam. Yombal gi ci la fase dugg. Xam nga bu fase amul woon, li tubaab bi wax incompatibilité d'humeur, nit ñoo xam ne Yàlla def na mënuñoo juboo, dañoo féewoo. Loolu astrologue yi dañ koy expliquer. Seen dund ñoom ñaar ñëpp ay naqari, te bu ñu watul kenn ku ci nekk da nga def lu la yóbbu safara. Suñu borom daganal kon fase. Kon suñu borom daf koo daganal li yëpp nag, li ci Yàlla gën a bañ mooy fase. Am na ñeneen ñu yokk ci beneen riwaay ne ak reggaay, waaye fase moom wóor na. Fase ñetti buum yi ko suñu borom def ngir yërmande jaam bi, ndax nit ki mën na def loo xam ne buñ ko fase, bu fekkee ne moo tooñ, mën na dem ba yeddaat boppam ne dootu ko def, ñu dellu. Bu fekkoon ne fase benn yoon lay doon, day daal di doy waar. Tuub na ko, dootu ko defaat, mën na dellu si te liñ ci doon ragal du am, waaye yoon mu dellu si. Tax sharia weesu na foofu ci xereñ. Bu ñuy mayee Ñett la ñuy maye, xutba bi rek la ñuy def ñetti yoon, kii maye maye ñetti yoon, lépp symbole la, maanaam ramz la ci wane ne sëy ñetti buum la. Da nga daan jotee nit ki fase ko, bu idda ji jeexul, fase moom lañ tudde fasem payli, mayewaat waru ca, day dellu si rek. Waaye fase dafa am fasem sunna ak fasem bidaa. Fasem sunna ni ñu ko tërale, bi ngay fase nit ki na laab, bu mu amee reegal, na fekk na laab googu, maanaam bi reegal bi jeexee mosu leen jote dara ci loolu ba duñ koy fase. Bi koy fase benn fase nga koy fase, fekk idda jeexul, moom kooku mooy fasem sunna. Bu idda jeexee rek moom takkaat dal di war, ndax bu ko defee daañu garder fase mu njëkk ma ne benn ngoog, bu ñaaree ba ñett ba addu ji war ci, ku sa idda matul kenn mënu la takk. Baada saw ji nag moom la wala ci wax baara saw ji la xaw ma. Waaw, ñuy wax baara saw ji, mooy baada saw ji, baada mooy gannaaw, après gannaaw beneen sëy, gannaaw beneen sëy, loolu yëpp yar la.
وجهت وجهي